Loge yooyu ñoo yoroon organisation yooyu. Am benn manipulation bu ñu bëgg pour essayer créer, fexe dajalewaat juif yi dans le monde, créer benn état bu puissant, considérer les États-Unis comme seen réew, mën a def li ñu bëgg a def ci àddina bi. Juif yi nekk ci suuf am nañ xam-xam, xam nañu mystique, am nañu mystique. Ñoom dañuy wax ni ki gën a naqaree combattre ci àddina bi, ci système yëpp, mooy système islamique bi, parce que ñoom tamit dañoo am mystique comme ñoom. Juif yi loolu la ñuy wax. Nee nañ loo tax jullit di naqaree xeexal. Nee nañ xeex ak ñi si des jafewul ci ñoom, mais nee nañ jullit dafa naqaree xeexal parce que jullit dañoo am mystique comme ñoom. Ñoom bu ñu defee def seen i prière ñaan, jullit tamit dañuy dugg seen i jàkka def seen i prière ñoom it ñaan. Moo tax mu compliqué seen côté. Donc mystique boobu dañ koy utiliser, mais de l'autre sens. Maanaam boo xam ni c'est satanique. Ñu instauré benn monde boo xam ni monde bi dafa am ay lois yu ñu tëral ak ay règles. Infiltré ko, fexe ba absorber l'économie mondiale, téye ko. Bi ñu absorber l'économie mondiale bi yëpp ba téye ko, le reste de la population yëpp nekk ay brebis, nekk ay esclaves pour la vie. Addina bi yëpp ay jaam lañu, ay esclaves lañu. Maanaam mën nga ni 90 % de la population, c'est juste des serviteurs, des esclaves. Moo tax pyramide bi dañ koy diviser en trois étapes: les esclaves, muy partie bi gën a basse, nga xam ne mooy yóbbu 80 %, 90 %. Benn base topp mooy les serviteurs, mooy ñi nga xam ne ce sont des ay kilifa lañu, ay responsables lañ, c'est des bokk ci yenn loge yu mag yi. Ña ca kaw nag mooy les élites. Ñooñu ñu tuuti lañu, ils ne représentent que 1 %. 1 % la ñu tollool ci àddina bi yëpp, 1 % la ñu ci représenté. Ñooñu mooy les élites. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo contenir, ñoo maintenir l'économie mondiale, système mondial yi, loi yi, droit yi, ñoo koy bind. Ñu faire def ñu ni nañ créer benn monde boo xam ni nit ñi dañuy nekk ci benn fitna toujours ba ñuy xëy sàngoo suuf, mooy daw uti loo lekk ak foo dëkk ba xëy màggat. Ci loolu ngay nekk, dootoo tal dara. Boo defee dafay tax nit ki du tal Yàlla, bu ko Yàlla dimbaliwul. Du tal xalaat trop, réflexion yu bare yu profond ci Yàlla. Du ko def. Réflexion ci révolté ci li mu jàkkaarloo du ko def parce que talu ko. Kuy lijjanti dépasse, boo naan ko kaay révolté, danaan la talu ma, man li ma tal mooy dépasse bu ma am
lu ma dundee laay tal, wax nga dëgg de.
Aw ma lu ma fayal luyaas. Fu ma jëm ak sama doom yi, sama avenir bi fu mu jëm, fu may jëlee kër. Maanaam ci fitna boobu la ñuy nekk. Bu nit ñi nekkee ci fitna boobu, donc dootuñu am benn capacité, dootuñu tal, dootuñu am benn concentration, benn jàngat, benn seetlu ci ce qui se passe dans le monde. Et on devient des esclaves.
Est-ce que
Bu ko defee on devient manipulable. Maintenant dañuy mën a manipuler, créer suñuy opinion, créer suñuy xalaat. Léegi comme ñoom ñooy indi loi yi, léegi bu ñu la sonnalee ba sa réew sonn, ñu dikk ni leen mën nañ leen financer de, mën leen jox ay investissement, mais nag da ngeen di d'accord signer loi bi, da ngeen di signer loi bi, da ngeen di signer loi bi, da ngeen di d'accord góor jigéen, da ngeen di d'accord yeneen ak yeneen yu mel noonu. Bu ngeen ko d'accord, ñu financer leen somme tel tel tel, ngeen mën liggéey. Bu ngeen ko d'accordul, ngeen nekk ci jafe-jafe. Moo tax gouvernement yi bu ñu ñëwee, souvent partout dans le monde, gouvernement yëpp ci àddina bi, mën nga gis koo xam ne bii opposé day révolté ci yu bare, mais bu xasee bu ñëw au pouvoir dootu ko def parce que day comprendre. Day comprendre ce qui se passe, la réalité. Danaan ah kon ndekete man kii may ŋàññi ak a saaga, ndekete moo may jox dépasse. Te doo ko xam. Moo tax àddina bi di fonctionner ci façon boobu. Léegi nag ñooñu ñooy ñi nga xamante ni si ñoo yor àddina bi di ko contrôler, di fexe di manipuler nit ñi. Bu ko defee bu loi yi ñuy bind ñoom ak li ñuy tëral ci seen programme ak li ñuy teg dafay nekk yoo xam ne dafay contradictoire parfois ak religion.
Ok, d'accord.
Te daf leen ciy décourager et lentement, mais surtout nag ñu fexe ba infiltrer système yépp, système religion yépp, taxawal ko.
Ñoom juif yi.
Waaw, infiltrer leen, dugg ci seen biir, bokk ci ñoom, pourrir ko à l'intérieur, xeex ko ci ay forme xeex yu bokkul. Am na ci boo xam ne dañuy jéem a vider diine.
Vidé.
Waaw, vider, dañ koy vider, maanaam day mel ni dañoo xotti biiru diine, li ci woon ci biir lépp yebbee ko ba jeex tàkk, mu des aw xott ci kaw.
Allahu akbar.
Dañuy dikk ci biir diine ni la yii yëpp ay bidaa la. Exemple, yii ngay def nii bidaa la. Boo demee ci jàkka ji ni astaghfirullah, ñun la bidaa la. Nga ne damay gàmmu, ñun la bidaa la. Nga ne damay zikkar astaghfirullah, ñun la bidaa la. Nga ne damay naafila nangam sangam, ñun la bidaa la. Ba nga bàyyi yëpp.
Dañuy fexe daal ba sa diine oyof.
Waaw, dootoo dese dara.
Kay tur bi moo fiy des rek.
Tur bi rek.
Turu jullit ngay am.
Voilà.
Mun li nga mënul ñàkk a def mooy jullee, koor ak Makka ak azaka.
Bu ngoog. Yooyu mënu ko koo dindi pour l'instant.
Mënu ko dindi.
Waaye li koy alimenter ba tax mu nekk, loolu lay dindi. Bu yàggee garab gi wow, daanu dee. Bu fexee ba xacc ci yow nga bàyyi zikr, bàyyi tudd Yàlla, bàyyi wazifa, bàyyi leneen, bàyyi leneen, da ngay mujj lu doon arrosé sa imaan ba tax ngay motivé wu ci jaamu Yàlla, xol bi day mujj wow, Yàlla dootu ci nekk, bëgg yonent bi dootu ci nekk, imaan day mujj disparaître bala ngaa génn àddina. Est-ce que dégg nga ma? Loolu ci kuy vidé. Boo leen waxee ni ko waa léegi kon lan mooy li ma war a def? Yeneen la lay jox yoo xam ne amul bopp, amul genn, tekkiwul dara, représenté wul dara, du daray diine. Loolu mooy benn bi. Mooy vidé ko. Beneen bi ci des, fénqale leen. Boobu moo gën a am.
Fenqale leen.
Waaw, fexe ba jullit yi seen biir di gorante jaas yi noonoo. Mu mel ne ñu ngi nekkoon rek ci seytaan ak le monde moderne, Iblis ak le monde moderne. C'est un point très crucial, mu nekk point bu important, nekk bunt bu am solo boo xam ne moo ñuy jàngal le monde moderne. Ñu koy ànd ak nag sunu, ni ñu leen ko waxee, sunu mbokk Hadji Malick Dieng. Dafa am fu mu jàddoon, ñu tegal ko boolu ceeb, moo ko tardeel, waaye mi ngi ci yoon wi di ñëw. Xam naa bu fekkee ni egsi na, na egsi benn yoon Hadji Malick. Bu ko defee moom bu ñëwee rek waxtaan wi day daal di xaw a neex, am solo. Barakallahu alhamd. Mu nekk monde boo xamante ni si monde bu complexe la. Ñu nekk tey jii ci benn début millénaire. Est-ce que millénaire bi dana egg wala du egg? Ndax àddina bi dina defaat 1000 ans? Ndax àddina bi dina defaat 500 ans? Ndax àddina bi dina defaat sax benn siècle? Est-ce que du sax ay weer a ko dese? Yàlla rek a xam. Ndax bis bi muy tukki moom Yàlla rek moo ko xam, lu dul wala bokk yenn jaamam yu raar yu mu ko xamal te xëy na duñ ko wax. Barakallahu. Mu nekk nag benn mutation. Ñu dugg nag ci deuxième année 2000 bi, mu nekk benn mutation, benn changement xoo xam ne seytaan objectif am mooy li may wax chaque jour, jeexal carte gi. Mu yàgg a teg nag ay méthode, ay programme, ay système pour dérouler monde bi, mu façonner le monde à sa façon. En tout cas Yàlla bàyyi na ko mu am ci kat mu doxalee, mu tëral àddina bi nga xam ne moom la ñuy dund tey. Nga xam ne bu la neexee da nga naan xisbu seytaan ñoo tegal programme bi monde bi di dund tey. Xisbu seytaan ñoo ko déroulé, ñoo créé constitution yi, ñoo créé état yi, ñooy bind loi yi, ñooy defar article yi, ñoo defar constitution yi, ñoo créé force yi fi nekk, et puis ñoo détenir l'économie mondiale. Kooku mooy ki nga xam ni moom la jullit yi jànkonteel pour jéem a rawale seen pas-pas ci àddina bu difficile, bu xat, bu lëndëm. Ñooñu mooy ñi nga xam ni tey économie bi nga am ñoo ko yor, puissance militaire bi ngay gis ñoo ko yor, te nekkul benn dëkk la, àddina bépp la. Constitution yi ngay gis ñoo la ko bindal, affiche yu rafet yi ngay dégg, la démocratie, liberté de nangam nangam, droit de la femme, droit de l'homme, ñoo la ko jox. Mu nekk ay affiche yu rafet yoo xam ne c'est acceptable. Boo ko gisee daf lay naan non mais c'est magnifique, alors que peut-être que am na ay pièges ci biir yoo xam duñ ko xam. Ak ñoom ñi nga xamante ji ñoo fi nekk fas yéene combattre pas-pas, combattre diine, combattre l'humanité ci benn forme bu extraordinaire, ci benn forme bu intelligent et non d'une forme violente. Violence boobu dañuy fexe ba bàyyi ñu ñun ñu koy defante suñu biir, ñii ñoo ñuy diine, ñooy combattre suñu bopp, reyante, dóorante peel ba ànd ñëpp na sax. Loolu mooy seen objectif, moo tax ñu infiltrer système yëpp. Bu ko defee ko.
Ñu ngi fekk nga nekk ci seytaane ak ni mu dominer àddina bi. Waaw, seytaane gis naa nga jaar ko ci angle yu bari. Tey bu ñu nee les puissances mondiales, yaakaar na seytaane ba na leen, fekk bawu leen. Ca ñoom sax la gën a nekk ci ñun. Ndax seytaane moom, su ma juumul, mbiri jullit moo ko gën a ñor gaa. Waaye mbiri kuy defar rek, kuy defar, fa tabarakallahu, day am problème ak moom.
Tout à fait.
Waaw, moom la Serigne Cheikh Tidiane Sy doon junj ci Chouan Lay. Chouan Lay laa tarxal an il aalami alladi tumaziquhu aydi tugaati al ajanibi.
Fa tabarakallahu kon.
Barakallah.
Te loolu lu ñu war a bàyyi xel la moom seytaane.
Dëgg la.
Ak circonstance àddina bi fi mu toll woon nga képp bi ñu war a dund. Fa tabarakallahu, professeur.
Macha Allah, Haj Malick, xam nga dañuy wax ni système la boo xam ni da koo teg. Parce que nit ñi dañuy, comme li may wax chaque jour, dañuy séentu seytaane. Boo nee seytaane rek, dafa am fu ñu koy séentoo.
Dëgg la.
Fu simple, fu terre à terre. Te ay vrai projet am, ay vrai objectif am ëpp na loolu, mooy gouverner le monde.
Seytaane.
Toog ci trône bi. Trône bi, gouverner àddina bi, doxal li mu bëgg a doxal, dindi fi li fi nekk. Moo tax mu créer état, créer constitution, bind ay loi. Am na ci loo xamante ni si ñun ñëpp dañ koy d'accord ci sunu logique gu xel. Xaw ma baax na, xaw ma baaxul, mais sunu xel ñun ñëpp da koy nangu. Bu ñu nee droit de l'homme, ñun ñëppay d'accord ne waaw, nit ñi dañoo war a am ay droit. Droit de la femme. Liberté de nangam nangam. Liberté mën a wax sa xalaat ak sa gis-gis. Liberté mën a pratiquer sa religion bu mu mën a doon ak fu mën a doon. Mais franchement, loolu bu ñu ko déggee, ñun ñëpp dañuy gis ni c'est raisonnable, c'est normal, lu rafet la. Waaye projet yi ñu am ay projet machiavélique yoo xam ni dañuy jàngat système, xam ni système bii boo ko fi bëggee jëlee ci dënn wala ci ngànnaay, du fi jóg ijalin mu zaman, te da nga koy gën a dëgëral.
Ah bon?
Waaw. Tey jii bu am bu bëggee xeex benn système, da nga leen di xeex ci arme, da nga fiy jëlee jullit yi wala da nga fiy jëlee tijaan yi wala da nga fiy jëlee murid yi ci di leen rey. Doo leen fi jëlee, da nga leen di jeexal, ñeneen judduwaat gën leen a gëm, gën leen a dëgër.
Macha Allah.
Boo ñëwoon tey jii nga rey laayeen yi ba ñu jeex, wala ñaanu ma ko Yàlla, wala tijaan yi ba ñu jeex, wala murid yi ba ñu jeex, ñeneen ñiy judduwaat ñooy gën a gëm ñi weesu, gën leen ciy dëgër, parce que loolu nga leen def dafay endurcir, dafay leen di yokk pas-pas ci dañuy tax ñu gën a gëm li ñu nekkoon lu wér la. Moo tax ngeen noonu leen di leen xeex.
Te boo ko doon rey ba ñu jeexit, Yàlla dina fi bàyyi ñaar ñett ñoo xam ne duñ dee.
Waaw. Du ñu dee.
Ñoom ñooy Formé ñi nga xam ne ñoo ñëw.
judduwaat. Ñooy dikkaat.
Génération gu bees gi.
Ñu jàngal leen ni leen seeni baay ak seeni maam dañoo baaxoon.
Lii la ñu gëmoon.
Ñu noonu leen rey leen ba ñu jeex. Ñoom bu ñu dikkee dañuy taxaw taxawaay bu gën a dëgër booba. Seytaane xam na loolu. Mu ne kon du ma leen combattre ci jéem leen a fetal, parce que xam naa ni def naa ko mu échoué. Du ma leen combattre ci jéem leen a rey, parce que yàgg naa ko def, gis naa ni toujours du jur li ma bëgg, contraire ba lay jur. Mais dama leen di xeex ci lëng leen. Lëng.
Lëng.
Lëng la. Ànd ak yow. Wan la lu rafet. Wax la lu rafet. Wàccee la raay bi ndànk te doo ko yëg.
Allahu akbar.
Loolu nag moo tax ñu créer état, xam nga.
Ñoo ko ñu créé.
État. Premier président ci àddina bi mooy George Washington. George Washington, c'était un maçon. À l'âge de 20 ans la adhéré ci benn loge en Virginie. Mu nekk foofu ba parce que moom mi ngi juddu en 1732.
La juddu.
Waaw, moo magee Seexu Tijaani Chérif 5 ans. Seexu Tijaani Chérif juddu 1737. Dafa juddu 5 ans, Seexu Tijaani Chérif ñëw àddina. Washington février la judd. Abraham Lincoln février la judd. Seexu Tijaani Chérif juin la judd. Yonent bi juin la judd. Crowley février la judd. Aleister Crowley février la judd. George Washington février la judd. Abraham Lincoln février la judd. Seydina Mohamed juin la judd. Cheikhou Tidiane Chérif juin la judd. Dafa am lu ci nekk: safara ak ndox. Juin ndox la, février safara la. Chet bi mu gënee àddina, bi ñu ñëwee, le collège boobu mooy moom la ñuy wax les grands électeurs. C'était des bases maçonniques. Ñoom ñoo élire George Washington comme président.
Ñoo ko élire.
Ñoo ko élire. Pas booba jamono américains yi daawuñu voté ni en tant que directement pour le président, mais da ngay voter pour nommer ay grands électeurs. C'est-à-dire gox bu nekk, région bu nekk, dañuy voter, mën nañu am ñaari grands électeurs et cetera, en fonction de seen tolluwaay, seen représentation ci congrès bi. Léegi dañuy voter ñoom, yéen population bi da ngeen di voter pour nommer diw ak diw ñooy suñuy grands électeurs.
Waa Kaolack voté seen i ñaari grand électeur, waa Tamba, waa Touba, waa Tivaouane, waa Thiès, waa Mbirkilaan voté seen i grand électeur. Léegi nag grand électeurs yooyu ñooy voté. Kenn ku ci nekk am nga droit ñaari carte ci ñi nga xam ne juróom ñi nga xam ne ñoo war a ñooy xëccoo pour nekk président. Kenn ku nekk ñaar nga ciy voteel. Ki ëppale carte mooy nekk président, kii ci topp nekk vice président. Boobu noonu la ñu ko doon nommé. Donc il y avait pas, les populations ne savaient absolument rien de ce qui se passe. Dañ leen a kii formé de foofu. À partir de ces bases là ñu créé États-Unis, le premier président des États-Unis muy le premier président de la République addina bi.
Kon addina bi, États-Unis moo ci njëkk am président de la République.
Moo ci njëkk am président de la République en 1700 30.
52.
Waaw, 50. Moom mi ngi juddu 32.
32, à l'âge de 20 ans nga wax.
Non, à l'âge de 20 ans la adhéré benn loge.
Ah ok, d'accord, ok.
Mais après ay vers 40 ans yooyu ci la nekk président.
Ay 1772.
Vers 57, si je me trompe pas. Su côté La nekk président.
Ok, d'accord, ok.
Mais ñu commencé nag instaurer dans le monde benn système. Système boo xam ni ak l'appui des juifs, parce que juifs yi boobu ñoo yoroon loge yooyu, ñoo yoroon organisation yooyu. Am benn manipulation bu ñu bëgg pour essayer créer, fexe dajalewaat juifs yi dans le monde, créer benn état bu puissant, considérer les États-Unis comme seen réew, mën a def li ñu bëgg a def ci àddina bi. Juifs yi nekk ci suuf am nañ xam-xam, xam nañu mystique, am nañu mystique. Ñoom dañuy wax ni ki gën a naqaree combattre ci àddina bi, ci système yëpp, mooy système islamique bi, parce que ñoom tamit dañoo am mystique comme ñoom. Juif yi loolu la ñuy wax. Nee nañ loo tax jullit di naqaree xeexal. Nee na xeex ak ñi ci des jafewul ci ñoom, mais neen jullit dafa naqaree xeexal parce que jullit dañoo am mystique comme ñoom. Ñoom bu ñu defee def seen i prière ñaan, jullit tamit dañuy dugg seen i jàkka def seen i prière ñoom it ñaan. Moo tax mu compliqué seen côté. Donc mystique boobu dañ ko utiliser, mais de l'autre sens. Maanaam boo xam ni c'est satanique. Ñu instauré benn monde boo xam ni monde bi dafa am ay lois yu ñu tëral ak ay règles. Infiltré ko, fexe ba absorber l'économie mondiale, téye ko. Bi ñu absorber l'économie mondiale bi yëpp ba téye ko, le reste de la population yëpp nekk ay brebis, nekk ay esclaves pour la vie. Addina bi yëpp ay jaam lañu, ay esclaves lañu. Maanaam mën nga ni 90 % de la population, c'est juste des serviteurs, des esclaves. Moo tax pyramide bi dañ koy diviser en trois étapes: les esclaves, muy partie bi gën a basse nga xam ne mooy yóbbu 80 %, 90 %. Benn base topp mooy les serviteurs, mooy ñi nga xam ne ce sont des ay kilifa lañu, ay responsables lañ, c'est des bokk ci yenn loge yu mag yi. Ña ca kaw nag mooy les élites. Ñooñu ñu tuuti lañu, ils ne représentent que 1 %. 1 % la ñu tollool ci àddina bi yëpp, 1 % la ñu ciy représenté. Ñooñu mooy les élites. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo contenir, ñoo maintenir l'économie mondiale, système mondial yi, loi yi, droit yi, ñoo koy bind. Ñu faire def ñu ni nañ créer benn monde boo xam ni nit ñi dañuy nekk ci benn fitna toujours ba ñuy xëy sàngoo suuf, mooy daw uti loo lekk ak foo dëkk ba xëy màggat. Ci loolu ngay nekk, dootoo tal dara. Boo defee dafay tax nit ki du tal Yàlla. Bu ko Yàlla dimbaliwul. Du tal xalaat trop, réflexion yu bare yu profond ci Yàlla. Du ko def. Réflexion ci révolté ci li mu jàkkaarloo du ko def parce que talu ko. Kuy lijjanti dépasse, boo naan ko kaay révolté, danaan la talu ma, man li ma tal mooy dépasse bu ma am
lu ma dundee laay tal, wax nga dëgg de.
Aw ma lu ma fayal luyaas. Fu ma jëm ak sama doom yi. Sama avenir bi fu mu jëm. Fu may jëlee kër. Maanaam ci fitna boobu la ñuy nekk. Bu nit ñi nekkee ci fitna boobu, donc dootuñu am benn capacité, dootuñu tal, dootuñu am benn concentration, benn jàngat, benn seetlu ci ce qui se passe dans le monde. Et on devient des esclaves.
Est-ce que.
Bu ko defee on devient manipulable. Maintenant dañuy mën a manipuler, créer suñuy opinion, créer suñuy xalaat. Léegi comme ñoom ñooy indi loi yi, léegi bu ñu la sonnalee ba sa réew sonn, ñu dikk ni leen mën nañ leen financer de, mën leen jox ay investissement. Mais nag da ngeen di d'accord signer loi bi, da ngeen di signer loi bi, da ngeen di signer loi bi, da ngeen di d'accord góor jigéen, da ngeen di d'accord yeneen ak yeneen yu mel noonu. Bu ngeen ko d'accord, ñu financer leen somme tel tel tel, ngeen mën liggéey. Bu ngeen ko d'accordul, ngeen nekk ci jafe-jafe. Moo tax gouvernement yi bu ñu ñëwee, souvent partout dans le monde, gouvernement yëpp ci àddina bi, mën nga gis koo xam ne bii opposé day révolté ci yu bare, mais bu xasee bu ñëw au pouvoir dootu ko def parce que day comprendre. Day comprendre ce qui se passe, la réalité. Danaan ah kon ndekete man kii may ŋàññi ak a saaga, ndekete moo may jox dépasse. Te doo ko xam.
Moo tax àddina bi di fonctionner ci façon boobu. Léegi nag ñooñu ñooy ñi nga xamante ni si ñoo yor àddina bi di ko contrôler, di fexe di manipuler nit ñi. Bu ko defee bu loi yi ñuy bind ñoom ak li ñuy tëral ci seen programme ak li ñuy teg dafay nekk yoo xam ne dafay contradictoire parfois ak religion.
Ok, d'accord.
Te daf leen ciy décourager et lentement, mais surtout nag ñu fexe ba infiltrer système yépp, système religion yépp, taxawal ko.
Ñoom juif yi.
Waaw, infiltrer leen, dugg ci seen biir, bokk ci ñoom, pourrir ko à l'intérieur, xeex ko ci ay forme xeex yu bokkul. Am na ci boo xam ne dañuy jéem a vider diine.
Vider.
Waaw, vider, dañ koy vider, maanaam day mel ni dañoo xotti biiru diine, li ci woon ci biir lépp yebbee ko ba jeex tàkk, mu des aw xott ci kaw.
Allahu akbar.
Dañuy dikk ci biir diine ni la yii yëpp ay bidaa la. Exemple, yii ngay def nii bidaa la. Boo demee ci jàkka ji ni astaghfirullah, ñun la bidaa la. Nga ni damay gàmmu, ñun la bidaa la. Nga ni damay zikkar astaghfirullah, ñun la bidaa la. Nga ni damay naafila nangam sangam, ñun la bidaa la. Ba nga bàyyi yëpp.
Dañuy fexe daal ba sa diine oyof.
Waaw, dootoo dese dara.
Kay, tur bi moo fiy des rek.
Tur bi rek.
Turu jullit ngay am.
Voilà.
Mun li nga mënul ñàkk a def mooy jullee, koor ak Makka ak asaka.
Bu ngoog. Yooyu mënugu koo dindi pour l'instant.
Mënagu ko dindi.
Waaye li koy alimenter ba tax mu nekk, loolu lay dindi. Bu yàggee garab gi wow, daanu dee. Bu fexee ba xacc ci yow nga bàyyi zikr, bàyyi tudd Yàlla, bàyyi wazifa, bàyyi leneen, bàyyi leneen, da ngay mujj lu doon arrosé sa imaan ba tax ngay motivé wu ci jaamu Yàlla, xol bi day mujj wow, Yàlla dootu ci nekk, bëgg yonent bi dootu ci nekk, imaan day mujj disparaître bala ngaa génn àddina. Est-ce que dégg nga ma? Loolu ci kuy vidé. Boo leen waxee ni ko waaw léegi kon lan mooy li ma war a def? Yeneen la lay jox yoo xam ne amul bopp, amul genn, tekkiwul dara, représenté wul dara, du daray diine. Loolu mooy benn bi. Mooy vidé ko. Beneen bi ci des, fénqale leen. Boobu moo gën a am.
Fenqale leen.
Waaw, fexe ba jullit yi seen biir di gorante jaas yi noonoo, fexe ba jullit yi ak non musulman yi noonoo. Xam nga tey jii booy xool da ngay gis ñuy def ay vidéo ci réseaux sociaux yi entre les musulmans et les chrétiens, ku nekk di xas sa morom.
Effectivement.
Ku nekk di yàq sa morom. Xamuñu ni ñoom ñaar dañ leen a dajale pour que ñu entrer en collision, xeex ba anéantirante, tasaaroo dem seen yoon, ñu jóge fi ñoom ñaar ñëpp. Mais ñoom xamuñu loolu. Dañ leen di manipuler, gëmloo jullit ñi leen waaye chrétiens yi baaxuñu, nangam nangam nangam, gëmloo chrétiens yi ñi leen yéen jullit yi yéen nangam nangam nangam. Bu ko defee kenn ku nekk di xas sa moroom, di ko waxal lu ñaaw, di jéem a utal ko ay sikk, ba mujj gi ñu découvrir ni ñaar ñëpp benn jagu ci, ñaar ñëpp ñu bàyyi leen. Si boo bëggee
Te pourtant la daan njëkk am mooy ñoom ñaar. Ñoom juif yi ak chrétiens yi. Yàlla ñu nettali ci Alquran ne ñoom ku ci nekk daa nga doon affronter ak sa morom. Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay. Wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay. Wa hum yatluuna al kitab.
Voilà.
Kadhalika qaala alladina laa ya'lamuuna mithla qawlihim. C'est-à-dire ñoom kenn ku ci nekk da doon wax moromam
nekkoo ci dara. Kay, gis nga nag loolu.
Léegi juif yi génn fexe ba catholique yi jàkkaarloog musulman yi Di ko def, ñoom ñu nekk mais genre arbitre.
di ko def. Yahood yi dañuy nasaraan yi nekku leen ci dara. Nasaraan yi juif yi nekku leen ci dara. Ñuy xeex ci loolu, di xuloo, di ŋàññante, di xasante, ba ñoom ñaan ñëpp ñu mujj annihilé wu. Ñu détourné loolu ci biir d'abord. Benn bi mooy ci biir entre jullit yi. Beneen bi mooy ci jullit yi ak non musulmans yi, parce que ñoom ñëpp xamuñu luy xew ëllëg yowmal xiyaam, Yàllaa ko xam. Ku nekk Yàlla na la Yàllay attee, waaye ñoom ñëpp bokk nañu, gëm nañu benn Yàlla bi ñu bind. Moom ñoo ko bokk gëm ñoom ñëpp, d'accord nañu benn Yàlla bi bind asamaan suuf si. Moo fi nekk te moo ñu bind te dañ koy rendre compte ëllëg.
Effectivement.
Avant ngay dugg ci benn diine, ñoom ñëpp gëm nañu loolu. Ñun ñëpp gëm nañu Yàlla mooy ki bind asamaan si ak suuf si, te benn Yàlla boobu la ñuy jaamu, te ëllëg dañuy dee te moo ñuy dundal te dañ koy rendre compte. Léegi nag ñii am nañu gëm nañu yonent bii, ñii ñoom gëmuñu yonent bale. Foofu mooy seen divergence.
Waaw, effectivement.
Léegi nag loolu pour que yéen ñaar ñëpp li ngeen yor na sax, bu yahud bi jógee fële dikk di leen xas yéen ñaar, duñ ko déglu. Bu ki gëmul Yàlla, ki weddi Yàlla, ate bi bu jógee fële dikk naan leen yéen jullit yi li ngeen nekk ay caaxaan la, jullit bi du ko déglu, du ko déranger.
Déedéet.
Bu dikkee naan chrétien yi li ngeen nekk ay caaxaan la, chrétien bi du ko déglu, du ko déranger. Waaye bu nee jullit ba chrétien bi yéen ñaar xasante leen, jullit yi naan chrétien yi ay yéefar ngeen, chrétien yi naan jullit yi ay caaxaankat ngeen, ñu nekk ci loolu ba génération yi dikk di leen déglu, dañuy mujj weddi ñëpp.
Loolu dañuy boole, c'est comme si que da nga entrer en collision ñaari particules, ñu disparaître totalement. Mais différence bi mooy yii dafa am masse. Xam nga, boo entrer ñaari particule en collision, dañuy annihiler wu, certes, ñoom ñaar ñëpp dañuy disparaître. Mais dinañ bàyyi résidu, dinañ bàyyi aw des. Ñaari mi nga jël ñaari almet fenqante leen, ñaari almet yi tàkk, waaye bàyyi dóom.
Dëgg la.
Bu fekkee ne am nañu contenu. Bu fekkee ne amuñu contenu nag, maanaam amuñu masse, amul lu ca nekk, dañuy disparaître totalement sans bàyyi dóom. Léegi nag ñoom dañoo bëgg ñaari diine yi entrer en collision, disparaître ñoom ñaar ñëpp. Mooy diine yi fi nekk yëpp, li ñuy tuddee diine rek, képp ku ne gëm nga Yàlla mi ñu bind ak asamaan suuf, kooku ñoom dañ lay considérer nañ la comme noonu. Képp ku ne rek yow gëm nga ni Yàlla am na, moo bind asamaan si ak suuf, jàppee nañ la noonu. Dañuy fexe loolu mu dañ ci yow. Dañuy fexe ne yéen ngeen fenqalante seen biir, di xasante, di tamante dëmm, di ñaawalante, ba yéen ñaar ñëpp ngeen disparaître. Loolu tey jii da nga koy gis ci réseau yi mu bare ci ñuy wax, mais yëguñu ni kenn ku ci nekk sa bopp ngay xeex, mais doo ci am conscience, parce que ki leen combattre moom mi ngi toog à l'ombre di leen observer, duggul ci seen combat bi, mais moo leen manipuler ba yéen ñaar ngeen di jàppante. Moom mi ngi toog à l'ombre di leen xool, di étudier, di jàngat jeexit yi muy am ci li ngeen def, conflit bi am entre les musulmans ci seen biir, conflit bi am entre musulmans et non musulmans, mi ngi xool jeexit yi muy jur ci génn ci diine. Tey jii da ngay gis dans les pays arabes ñu lay wax ne ay centaines de jeunes, ay milliers de jeunes ñi ngi génn ci l'islam.
Waaw.
Réalité la, ñëpp ko xam. Lan moo tax ñi ngi génn ci l'islam? Ay imam arabe yu bëri wax nañ ko. Ni jaaxal na leen, phénomène bu leen jaaxal la.
Waaw, man doguma la ma jama.
Waay.
Paris.
Waaw.
Dama dugg ci benn taxi. Waa ji algérien la. Mais bi ñuy waxtaan ci wàllu diine, mais waa ji mu may xamal ne man dafa génn ci diine ba set wecc.
Merci.
Mu ngi indil ay thèses yoo xam ne nii bëgguma ko sax nettali fii.
Mais bien sûr, nettali.
Yoo xamante ni bii ne c'est inexplicable.
Nettali ko.
Ne ma nag, mu ne ma: est-ce que yéen seen yonent bii ngeen di wax sangam ak sangam ak sangam ak sangam, ma koy déglu, ma xam ne kii dañ ko defal lavage de cerveau.
Exactement.
Nee na ma nag du ma chrétien. Mais du ma musulman. Non musulman. Ma ne ko: lan nga yow kon? Mu ne man nit laa. Mu ne ma man être humain laa. Man humanité moo ma ñor.
Effectivement.
Waaw, nga xam ne kii am na luñ fuñ jaar ak moom, mooy li ngay wax. Te ne ci diine la juddu, ci diine la màgg, mais daf fi génn.
Effectivement.
Daf ci génn.
Parce que méthode boobu moo gën a efficace. Moo tax dama lay wax ne toujours seytaane ba, c'est très important wax boobu. Dafay combattre système yi à l'intérieur. Maanaam système bu mu bëgg a xeex day dugg ci biir, bokk ca. Ki bokkul mënu leen xeex. Mais ki bokk ci biir ni man jullit laa moo leen mën a xeex. Ki ban nag yow ni man gëm naa Yàlla maa la moo la gën a xeex. Ni la mais yow man gëm naa Yàlla, nga ngeen Yàlla ngeen gëm, mu la mais yow diine ji nga nekk ay caaxaan la. Du ut yu ñaaw di ko wax ci sa yonent. Ay wax yu ñaaw. Tey jii da ngeen di gis ci réseau yi ay jullit yu jàng alxuraan di ŋàññi yonent bi. Ay jullit laa la wax de, yu tuddee seen bopp jullit, jàng alxuraan, di la wax ay hadis, di la wax ay aya alxuraan, di attaquer l'islam ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Du ngeen ko gis loolu? Et loolu, vous pensez que ni ça passe inaperçu, c'est insignifiant? Non, c'est extrêmement dangereux. Mooy système di def, parce que kooku moo mën a troubler jullit, kooku moo mën a tax benn jullit am perturbation bi xamul, jeune bi soog a ñëw comprendre gul, kooku moo mën a tax mu jaxasoo, xelam jaxasoo, mu am ay doute, am ay questions yu mu ñemewul laaj, am ay questions yu mu munul formuler. Tey jii loolu moo dal ay millions de jeunes. Am nañ ay questions yu ñu mënul laaj, am nañ ay questions yu ñu ñemewul a laaj, am nañ ay questions yu ñu mënul sax formuler faf. Te ñu mel noonu ñoo koy indi. C'est pourquoi il faut répondre à ces questions. Bu fekkee ni bëgg nañ combattre dara, il faut que jullit yi organiser wu, créer ñoom tamit ay nit yu toog préparer leen. Bu fekkee ni diine jaral na leen tous, bu fekkee ni diine jaral nañu tous, dañoo war a créer ay nit, jël leen, préparer leen, monter leen, jox leen ay moyens, teg leen ñu défendre l'islam, défendre tarixa yi, défendre enseignement wu mag ñi. Loolu mooy dëgg, parce que ñoom loolu lañ def. Ils ont investi des milliards, jël ay borom bopp, ay universitaires, ay borom xam-xam, jox leen ay moyens. Ñi la yow lan nga jàng? Nga ñu la archéologie, ñu la def ci archéologie rek, defal ay recherche, gëstul, seetal, génneel ay preuves yoo mën a xeexee diine. Yow lan nga jàng? Nga ni philosophie la. Ñu ne yow jëlal philosophie rek, philosophie le maximum, day def ay vidéo di sànni ci internet bi, jéem a la xeex diine. Yow loo jàng? Ñu la société, ñu la ay ca defal la même chose. Yow loo jàng? Science, ñu la jéem a la apporter ay preuves scientifiques Pour jéem a weddi la alxuraan, pour jéem ko dénigrer. Yow loo jàng histoire, jël ci côté histoire yeeg, yow del wax ci histoire, del jéem a dénigrer ne le Coran, juif yi ñoo ko bind, Coran bi ñëw na avant Muhammad, alxuraan dafa plagier texte grec yi, nangam nangam, pour wane ne seen waa ji cré. Yooyu yëpp ñu ngi koy def parce que ñoom li ñu nekk noonu jaral na leen ko pour xeex ko. Mais ñun dañuy fallaxoo, kenn ku nekk uti dépasse, wala ñu sax ñuy reyante suñu biir.
Allahu akbar.
Li tax taluñu ko, parce que suñu biir, ñun suñu biir def nañu ko. Jullit yi ci seen biir, bu ñu nekkee nii dañuy reyante, kenn ku nekk, au lieu que ñu àndandoo xool nu ñuy dimbalantee, nu ñuy jàppalantee ci Yàlla ba gëm ko, te xam ne Yàlla yaatu na ginnaaw, Yàlla yaatu na ay yoon, Yàlla yaatu na ay mbagg. Yàlla mën naa xajoo jullit yépp ci seen i wute, Yàlla mën naa xajoo jullit yépp ci seen wute philosophie, Yàlla mën naa xajoo jullit yépp ci seen wute jikko, seen i négativité, seen jikko yu bon. Terewul Yàlla mën na leen a attan de tant que ñi gëm Muhammad, ñi gëm Yàlla.
Sallallahu
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais non, loolu yëpp ñun duñ ko def, dañuy toog di xoole noonu rek, di seet mbir yi di ñëw. Da ngay xëy bis rek gis sa doom weddi diine, nga jaaxle. Gis sa doom génn ci diine wala mu génn ci li nga gëm, tarixa bi nga nekk, nga jaaxle. Fekk ne am na ñu ñu préparé pour loolu. Am na ñu ñu indi ci dëkk yi, ñu ñëw di la woo ci lu dul tarixa. Loolu beneen combat la booy jànkonteel, loo xamante ni si dafay mel ni diine te du diine, dafay mel ni diine te du diine.
Du diine.
Parce que day am forme bi ni islam lay doon, mais du am diine. Islam lay doon ni jëmm ji, xott wi, forme bi day yor l'islam nii, dana am sikkim, dana xees, dana am kaala gu rafet, dana làkk arab yu neex, dana jàng alxuraan yu neex, mais vide la, dara nekkul ci biir. Boo demee topp yoon wi mu lay jàngal ni la diine l'islam la, da ngay fekk ni dafa vide, dara nekku fa, xott rek la.
Allahu akbar.
Lépp loo doon def ci lu baax rek da la koy bàyyiloo, surtout li Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf.
Mooy lan?
Zikr.
Allahu akbar.
Ñaata yoon yow mi jàng alxuraan, ñaata yoon la la Yàlla tuddal zikr, zikr, zikr?
Du jeex. Udkuru llaha dhikran kathira.
Ñaata yoon la ñëw ci alxuraan loolu?
Dhikran kathira.
Kasira, kasira.
Wa sabbixuhu bukratan wa asila.
Jox na la heure yi.
Waaw.
Jox na la heure yi.
Wallaay ndeysaan.
Wasbir ala ma yaquluna.
Wahjurhum hajran jamila.
Jeex na, te ngay tudd Yàlla. Donc loolu mu wax sant la ko milliard de fois ci alxuraan. Nga gi wax la ni la malaaka yi sax loolu la ñuy def, ñi fi jiitu woon sax ñoom la ñuy def, ñi fi jaaroon lu baree baree loolu la ñuy def, dañuy tudd Yàlla guddeeg bëccëg. Mais day dikk ni la bëgg laa dindi ci loolu ci diine. Nga ne ko en place lu ma koy remplacer, du la jox dara. Loolu il faut du ñu bàyyi di ko wax. Du ma jóg ci di ko wax. Parce que fokk nit ñi bàyyi ci xel ba gis bu baax li ñu leen di wax lan la. Parce que loolu mooy alimenter sa gëm Yàlla, moo koy dundal, moo koy suuxat, mooy lay jox passion ci Yàlla, moo tax nga am liaison ak Yàlla boo xam ne dafay dund ci vibration. Parce que zikr vibration la. Addina bi yépp Yàlla mi ngi ko bind ci vibration. Yàlla ci communication am ci vibration la, mooy verbal, wax ay kaddu, zikr, la ilaha illallah, musique, chanson, lépp mooy yi nga xam ne moom la nit di dem di ko tudd, di tudd Yàlla, mu nekk benn vibration boo xam dafay dundal, dafay alimenter sa ruux, nga am liaison ak Yàlla. Mu bëgg ko interrompre, te Yàlla wax la ko ni leen dee leen tudd Yàlla lu baree bare suba ak ngoon ci jàkka yi.
Akbar.
Ci jàkka yi. Alam yaxni lillazina amanu
an taxshaa qulubuhum li dikrillah min alxaq utul kitab
wa ma nazala wala yakunu kalazina min xabli wala yakunu kalazina utul kitab min xabl. Bu leen mel ni ñi nga xam ne dañoo jotoon téere lu jiitu. Fa xasat
qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun.
Pourquoi fa xasat qulubuhum? Parce que dañoo bàyyi zikr bi. Est-ce que gis nga man ndax yéen jotul ci yéen? Yàllaa ko wax. Ñu ne ko Yàlla lan? Mu ne ngeen seen xol yi toroxlu ci tudd Yàlla ak li nga xam ne wàccee nañ ko ci yéen muy alquranul karim.
Min qablu.
Te ngeen bañ a mel ni ñi nga xam ne ñoom jotoon nañu téere.
Taala alayhim al amad.
Waaw, ñu gis temps bi yàgg ci ñoom, seen xol ya mujj wow ndax zikr boobu la ñu defatul.
Fa kathirun minhum fasiqun.
Mujj gi ñu bari ci ñoom nekk ay faasix. Loolu c'est clair, loolu leerul. Man ndax yéen jotul ci yéen ngeen toroxal seen xol yi ci li nga xam ne muy tudd Yàlla ak li nga xam ne wàcc na ci yéen muy alxuraan. Te ngeen bañ a mel ni ñee nga xam ne ñoom dañoo bàyyi tudd Yàlla.
Allahu akbar.
Ndax temps bi yàgg ci ñoom, mujj ga seen xol ya faf wow. Ñu bari ci ñoom mujj nekk ay faasix. Parce que tudd Yàlla boobu Mooy liy alimenté, mooy dundal, mooy ndox bi arrosé iman bi nekk sa xol ak bëgg yonent bi ak bëgg Yàlla. Ñooñu benn la.
Moo tax Cheikh Alxaaji Abdul Aziz wax ne dikrul ilahi lil qulubi quutu in lam taish bihi fa hiya tamuutu.
Voilà.
Ahyu qulubakum li dikrillahi fi kulli waqtin.
Wallahi.
Ayaa ibadallahi.
Wallahi.
Dikrul ilahi sullamun lirraaqi li xadrati alxayi alazizi albaaqi. Laa ilaha illa allah.
Laa ilaha illa Laa ilaha illa allah.
Laa ilaha illa allah day dundal xol. Day tax sa xol du xamaat.
Wallahi. Laa ilaha illa Nit tax di ko zikr loolu, saxal ko ci Yàlla.
Laa ilaha illa allah.
Am lan moo ko gën a féete kaw? Lan moo ko ëpp ci Yàlla? Mais seytaane bu nit ñi xamul ñoom, seytaane xam na ko.
Xam na ko.
Xam na importance bi mu am, xam na li muy def ci nit. Donc day xool nu mu ko supprimer. Nan la koy supprimer? Booy du dem ci taxaw fële nekk yéefar naa leen bàyyi leen ko. Day ñëw nekk yéen, ànd ak yéen ci diine, ni leen kat diine ji kat baax na, lii rafet na, waaye lii nag moom bokk ci, dindi ko. Est-ce que gis nga?
Inna shaytaana lakum aduwwun.
Kooku moo lay gën a convaincre. Waaw kay.
Fattaxiduhu aduwwa.
Fattaxizuhu aduwwa.
Innama yad'u xizbahu li yakunu min ashaabi sair.
Jeex na, daf leen di wàcce yoon. Daf leen di génne ci raay. Loolu la bëgg, parce que loolu la bëgg ngeen bàyyi ko. Loolu mooy benn bi. Mais am na koo xamante ni si nag moom yonent bi la bëgg nga éliminer ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que seytaane xam na importance yonent bi ci jullit bi. Importance yonent bi ci pas-pasu jullit bi ak ci jaamu Yàllam, seytaane xam na ko. Donc foog mu supprimer yonent bi ci yéen. Mais du dikk, mënul dikk ni la weddil yonent bi nga weddi ko, xam ne loolu ça ne marche pas. Seytaane deful. Xam ne bu dikkee ni la weddil yonent bi, doo ko nangu mukk.
Déedéet.
Léegi day jël beneen forme bu gën a intelligent boo xam dafay exclure yonent bi, te yow peut-être sax doo ci bàyyi xel.
Yow jullit.
Yow jullit bi. Ñaari forme yu bokkul. Benn bi damay dikk ni la sunna rek, nga ne ah kii de ci yonent bi la ma woo, waaye boo demee ci la ma lay woo sunna doo fekk dara.
La ilaha illa.
Sikkim rek la lay jox ak socc ak ay dàll.
Ëpp naa def.
Ak tubéy, amul leen lu mu lay royloo ci yonent bi. Waaye boo ko dikkee laaj ko yonent boobu mooy kan, mun la mooy ki doon tungoom ay soxnaam, mooy ki dem la jël boppam teg ko ci lupp soxna jàmbur mu koy reyal teeñ, mooy ki nga xam ne doon fóonanteeg ay soxnaam bëccëgu weeru koor, mooy ki nga xam ne yéreem dafa taqamaan yu mu xoos ko dem julli ji, pour bëgg nga xeeb ko, pour bëgg nga wàccee ko, pour bëgg nga suufeel ko, pour bëgg nga jàppee ko nit ordinaire.
Ñoom notion boobu lañ am ci yonent bi.
Notion boobu lañ ci am, loolu la ñuy jàngale, ñoo koy jàngale.
La ilaha illa allah.
Bu ko defee yow sa bopp
Ak yonent bi nit kese la, du doomu leer.
Du nit kese la, du kenn, moom ñëpp a yem.
Du doomu leer, waaw.
Loolu la bëgg supprimer ko. Xam nga te dafa mel ni pourtant ku lay woo ci yonent bi danaan la kaay ci sunna, nga ne ah kii kat li may woo baax na, sunna, topp yonent bi sunna, nga ne ah kon baax na. Boo demee daal la fay jox sikkim, socc, rien d'autre.
Ak buy wax yonent bi naan Muhammad.
Muhammad.
Du wax naye naa wax sax Sayyiduna Muhammad.
Du am jikko yu rafet yu mu la cay jàngal. Du am ay mbaax yu mu la cay jàngal, moo tax doo ko gis ci ñoom. Du am ay qualité ak ay valeurs yu mu la cay jàngal. Lu dul yooyu la lay wax ci moom pour que nga sous-estimer ko, pour que nga wàccee ko ak ni ko Yàlla fonkee.
Sallallahu alayhi
Gis nga kooku dafa mel ni li ma ci gën a intéressé mooy foofu dafa mel ni ku lay woo ci benn affaire ba pare vidé ko, dara du fa nekk. Mais li mu lay woo piège la, dara nekku ci. Kaay ci lii fi la xéewal gi nekk, te xéewal nekku fa, dara nekku fa. Boo ñëwee doo fekk dara, da lay piéger. Keneen ki dafay dikk ni la non, alxuraan rek. Kooku moo gën a direct. Soxlawuñu yonent bi, dindi yonent bi, wekkee ko complètement, ni soxlawuñu benn su xadisu yonent bi, benn sunnaam soxlawuñu ko, alxuraan kese kese kese, exclure ko ci. Te ñaata yoon la la Yàlla jàngal ci alxuraan yonent bi? Wax la mooy kan, wax la ni mu toll ci moom, wax la importance bi mu am, wax la ni ngeen ko war a toppee ak respect bi ak cër yi nga xam ne am na ko. Donc mu jël lu yow kooku système boobu lay dikk ni la xoraan nit la, alxuraan la ñuy topp, alxuraan kese, alxuraan kese. Te ndekete alxuraan yooyu mu lay toppaloo, boo demee doo ko topp, ndax la la alxuraan wax doo ko def, ndax alxuraan daf laa sant nga topp yonent bi. Alxuraan daf laa sant ni la toppal yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc na ngeen topp Yàlla ak yonent bi.
Ak yonent bi, atiu llaha wa atiu rasul.
Rasul, loolu la la wax. Atiu llaha mooy alxuraanul karim.
Waaw.
Wa atiu rasula mooy sunna si yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mun la nag Yonent bi bokku ci. Kon moom weddi na alxuraan mi mu wax ni moom lay topp, topp ko.
Effectivement.
Parce que bu toppoon alxuraan danaa def li ko wax, li ko wax. Li may wax chaque jour, boo nee sama baay laay topp, sa baay ne la toppal sa mag ji, nga ne ko mag ji moom amu ci moom soxla, man daal baay yow laay topp. Kon toppoo sa baay.
Toppoo sa baay.
Tax sa baay dañ la toppal sa mag. Kon nag Yàlla mi nga ne moom ngay topp, ne la attiixu laa topp man Yàlla, waaye wa attiixu rasula toppal sa yonent bi. Nga ne ko awma ci moom benn soxla. Nan nga bëggee Yàlla amat ci yow soxla?
Xaw ma ko de.
Lépp loo doon def ci jaamu Yàlla nag mu dagg ko, parce que seytaan dafa bëgg sa jaamu Yàlla googu naax saay.
Julli gi nga daan julli ñeenti ràkka, mun la ñaar la. Julli gi nga daan julli lépp, mun la ñaar la. Noonu la la koy wàññile pour l'instant. Sangu set bi nga daan def, mun la jaru ko. Sàngara si nga, mun la araamul, dara nekku ci, amul fu ko Yàlla waxee. Loolu la lay wax ni la fu Yàlla ne sàngara araam na, loolu lañ lay wax de. Da ngay dégg ci ñoom seen ngóor soosu di ko wax.
Waaw, ñu bëri bëri na ñu koy wax.
Mun booy set dafa bëgg ngay am sobe, dootoo set. Dafa bëgg ngay am sobe faw nga xam ne dootoo julli lu baax. Da noonu sangu set yooyu yëpp ñu ci def ay caaxaan, da ngay ñëw xëppoo ndox rek dem sa yoon. Kon kay sangu set amatul, kon kay jaratu ñuy indi naan sangu leen set.
Déedéet.
Koy xëppoo sangu bi ñuy sangu xëppoo ndox la. Kon koy soxlaatul ñu ñuy tuddal baatu sangu set, amu ci. Ñu leen ñëwal xëppoo ndox rek dem sa yoon.
Te sangu bi ñuy sangu sax, booy xool logiquement mooy gën a set.
Mooy gën a set.
Dina am njàmpeeg saabu.
Lu bon bon nee na la nag jaru ko, parce que dafa bëgg ngay am sobe. Lépp lu bon rek mun la baax na, dara nekku ci. Ñooñu noonu la ñuy fonctionner. Bu ko defee nga génn ci diine te doo ko yëg. Da ngay dem sa xol bi wow, l'islam jóge ci, iman day mujj dem yàgg-yàgg, sa gëm Yàlla mooy mujj disparaître, day évaporer. Munoo sax ci loolu, continuer ci di ànd ak iman ba màggat du am. Di am iman ba màggat du maa la garantie du am. Bala ngaa màgget sa gëm Yàlla disparaître.
La ilaha illa.
Parce que gëm Yàlla dañ koy nàmmaat, dañ koy dundal, dañ koy suuxat, dañ koy arrosé.
Ah, ni nawaqidul wudu amee yi yàq njàpp, noonu la amee nawaqidul iman yoo xam ne ni day yàq ngëm Yàlla.
Exactement.
Da koy wàññi ba mu jeex takk, nga xam ne da ngay vide, dootoo am dara.
Exactement. Loolu mooy li nga xamante ni si benn la ci méthode yi nga xam ni ci biir combat bi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir diine ak ñi nga xam ñoo nekk ci biir l'islam mu koy def. Beneen bu extérieur bi mooy boobu. Beneen bi si des nag mooy système yi nga xam ne moo leen di bloqué. Système yi nga xamante ni si moo leen di bloqué. Am nañ droit bi, sa doom bu jigéen, sa doom bu góor am na droit bu amee 18 ans indi faram, ñu fanaan seen kër ci néegam, ñoom ñaar ba bët seen génn dem, nga defaral leen ndékki ñu dem. Loi bi may na ko ko. Loi yooyu la ñuy dund si.
La ilaha illallah.
Doo ci mën dërëm. Boo ko ci waxoon dara ñu yóbbu la ci kaso bi, yow miy bàyyi sa doom. Boo demee ci pays européens yi léegi tey jii, dañu naan laan xale bu jigéen bi bu amee 14 ans, 13 ans am na droit am ay rapport sexuel, waaye amul droit am jëkkër. Waaw, loolu moo am France ak pays européens yu bëri. Dañuy am âge boo xam ne dañuy xale bi d'accord, accepté nañ mu am ay rapport sexuel, mais amul droit am jëkkër parce que mineur la. Ñoom calculer wuñu ay kii ak yooyu, li ñu calculer mooy âge bi, il faut mu am 18 ans. Ñi nga xam ne 18 ans lañ def ni mooy majeur. Ça veut dire que ni dañoo bëgg mu teel a tàmbali loolu, teel a yàqu. Léegi transgenre dagan na, góor jigéen dagan na, dañuy taxaw ci di xeex, di défendre cause góor jigéen, te góor jigéen amul benn njariñ.
Allahu akbar.
Ban njariñ la am?
Amul benn njëriñ de, dëgg Yàlla.
Apporté wul benn, amul benn apport économique.
Déedéet, déedéet.
Amul benn apport politique, amul benn apport mu indi. Pourtant te pourtant dañ ciy investir ay milliards, mu jaral leen lu nekk. Ñu sanctionné ci réew, sanctionné am réew ci loolu kese.
Ci ngóor jigéen.
Te duñ sanctionné am réew mu bombardé meneen réew, duñ sanctionné am réew mu def ay massacre, mais réew mu duma benn góor jigéen mën nañ leen a sanctionné. Ñiy def loolu, ban intérêt lañ ci gis? Ñiy défendre loolu, ban intérêt lañ gis ci loolu ba tax ñu koy défendre? Bu fekkoon dafa am xaalis bu ci nekk, ma xam ne sax xëy na xaalis bee tax. Ñii kat dañoo bon rek, bëgg xaalis moo tax ñu koy def, d'accord, ma xam ne xaalis bee tax. Wala bu amul benn apport politique, ma xam ne lii kat politique bi moo tax nanga, mais amul benn njariñ, mais pourtant dañ koy défendre. Nga xam ni kon ki koy défendre seytaane la. Parce que dafa bëgg alkande ci àddina, ñëpp yam, diine yëpp fayit. Donc loolu yeneen étape la ci système yi nga xamante ni système yi nekk ci àddina bi daf koy xeex. Léegi nag liy tax loolu nit ñi duñ ko mën a supporter, maanaam duñu mën a préparer wu ci loolu, mooy taluñu ko. Donc dañuy créer benn monde bu xam ne chaos mooy am, benn chaos, fitna bu rëy jóg, nit ñi di téppi téppi, seen fit yi dem, ngay tiit, da ngay tiit ba xëy màggat. Koo gis dafay dund ak benn peur. Koo gis ci nit ñi rek day dundaal ak benn tiit: ay est-ce que man, ay man fu ma jëm, est-ce que man dinaa am kër, ay man fu ma ciy génne, ay man sama njaboot gi, ay man sama doom yi. Da ngay tiit rek ndeysaan, di daw rek, di fitnew rek, dootoo tal dara lu bare. Ñeneen ñi dañuy jël Yàlla finalement comme opium. Diine, naa daw ci diine bokk, parce que comme jaaxle nga, sa bopp bi tëju na, xamatoo foo yëm, nga naa daw ci diine, ma jëm faa làqu. Par chance loolu sax baax na, parce que dina tax ba ñenn ñi, mais la majeure partie dañuy rejeter diine, parce que diine day nekkaat benn source de stress. Da ngay ñëw, diine di la imposer: da ngay def lii, da ngay def lii, da nga war a mel nii, da nga war a taxawee nii. Nga daw bàyyi ko fa, gis ñooñu diine nga bàyyi leen fa. Finalement da ngay préférer ni man damay dund comme ni la ko kooku waxee, nit rek laa koy dund, gëmuma benn diine, Gëmatul l'islam gi mu nekkoon, gëmul beneen diine bi, parce que ñoom ñaar kenn ku nekk xas nga sa morom ba ñu am ñëpp yàqu. Chrétien bi ak jullit bi, kenn ku nekk xas nga sa morom ba ñëpp yàqu. Léegi seeni doom weddi leen yéen ñaar ñëpp, ñoom ñëw taxaw. Est-ce que gis nga?
La ilaha illallah.
S'il te plaît. Seeni doom weddi leen. Bu ñu xëyee tey, da ngay gis ci réseau yi ay nit yu def ay vidéo di wax yonent bi lii, Mohamed lii, sabotage, wax yu ñaaw, alxuraan ji, les erreurs yi muy def, alxuraan ji, wax yi muy wax, c'est pas vrai. Ñoom li ñuy wax, c'est pas vrai. Lépp ay fen la, ay manipulation la, ay système la, ay méthodes yoo xam ne dafa laaj explication. Mais ñu leen neex lañ koy interpréter, mënoo ci dara. Di ko wax li leen neex ne lii la, lii la dem, te lii c'est faux. Mu troubler, mu jaxase, mu perturber bopp jeune bi nga xamante ni si jullit la.
Allahu akbar.
Mais question boobu muy am, perturbation bi muy am, nan lay def ak moom? Day noppee ak moom rek di dox. Kan la koy laaj? Xamu ko. Kan moo am jotu nekk fi di ko défendre? Talu ko, parce que oustaz bi finalement talu yooyu. Oustaz bi ci boppam talu sax nekk fi di jéem a lijjanti yooyu di ko défendre. Li muy tal te moom te man fu may jëlee dépasse ni ñëpp am kër dund.
Effectivement.
Moom tamit loolu koy yitteel. Man mayit fu may nu may def ba am dépasse comme ñëpp, mën a dund, mën a am kër gu ma dëkk, jaamu sama Yàlla. Ah, man dee ñi si des ñoo xam sama yoon nekku si. Man talu ma, mënoo fee nekk di yor problème monde bi. Loolu la lay wax.
Déedéet.
Mais ñi leen waroon jàppale ñu mën a taxaw loolu, def face loolu, duñ ko def. C'est ça la vérité. Ñi waroon taxaw ñu soutenir leen, téye leen économiquement, jox leen moyens yi mu laaj, laaj leen par système, ñu taxaw génn toog exprimer, expliquer lan mooy l'islam, pourquoi lii, pourquoi lële, mensonge yi ñuy wax ñu démonter ko. Kon jeunesse bi dinañ gën a xam, dinañ gën a am courage, dinañ gën a dëgër, parce que bëgg nañu diine. Bëgg nañu, yëg nañ seen xol ni diine baax na, xam nañ ci seen xel, seen conscience que ni diine l'islam diine ju rafet la, tarixa cheikh tarixa bu baax la ak yeneen yi. Mais amuñu explication bu convaincante ci lu baree bare. Dañ koy wër chaque jour, dañ koy recherche. Ñu ngi wër di dugg di seet ku expliquer seeni doute wala peut-être seen perturbation yi nga xam ne am nañ ko ci domaine yu baree baree bare. Loolu mooy li nga xamante ni si moo fi nekk tey. Moo tax donc l'islam ak jullit yi ak diine nekk ci benn étape boo xam ne descente boo xam ne bu dangereuse la. Ñoom nag ñu toll ci benn point boo xam ni dem nañ ba ñu bare sax jàpp nañ ni xëy na Dajjal léegi mu génn en personne. Mu nekk période boo xam ni combat bi dootul nekkati rek lu rationnel, mais dafay nekk lu irrationnel. Maanaam xeex bi nekkatul rek ci li bët di tegu wala nopp di ko dégg.
Effectivement.
Mais dafa am leneen lu lay xeex loo xam ne xamoo ko.
Doo ko xam, dëgg la.
Mystère la. Loo xam ne sa xol lay attaquer directement, sa conscience lay attaquer directement, di la perturber, di la agiter ba dootoo am sakina, dootoo am tawfiix, dootoo mën a jàngat, dootoo mën a teewlu. Sa fit bi day tëf tëfi, sa xel mi du dal, sa fit bi da ngay tiit. Tout le temps da ngay nekk ci ay peur.
Allahu akbar.
Bu ko defee nit kooku dootul am sakina. Loolu tamit mu nekkaat yeneen forme yoo xamante ni si tey ji àddina toll na fa.
Macha Allah.
Jullit yi toll nañ fa, l'islam toll na fa. Waaw, wax bu fekkee ne temps bi dafa jeex.
Waaw, ñu ngi ci waaw 10 heures 5 minutes. Fa tabarakallah.
Kon mi ngi noonu, kon baax.
Est-ce que allahu akbar. Waaw, mais mon professeur, ci 2 minutes. Li nga wax ci seytaane, nga xamante ne bii ne léegi dañu jàppoon ne ñun jullit ñi dafa soxla seytaane, amul soxla ci baar bi, amul soxla ci catholique bi, amul soxla ci juif bi, amul soxla ci protestant bi, nii athée bi, nii majus bi. Jullit bi nga xamante ne bii ne mooy jaamu Yàlla digganteem ak boroomam, seytaane kooku la def face. Kon ndakate c'est pas le cas.
Déedéet.
Am na ñeneen ñu muy laal ñu dul ñooñu.
Parce que seytaane wóoluwul ni ki ni man daal gëm naa ni Yàlla moom am na.
Ki bàyyeeku.
Waaw, ki ni moom Yàlla rek la gëm. Ki ni man gëm naa ni daal Yàlla am na. Doxaw yomal xiyaam, seytaane ni ko demal aljana, Yàlla ni ko demal aljana. Wóoluwul loolu. Seytaane wóoluwul ni mën naa am ki gëm ni Yàlla, ñu gëm ni moom Yàlla, man gëm naa ni am na, mën na taxaw yomal xiyaam, Yàlla ramm ko ni ko comme gëm-gëma rek demal aljana.
Gëmu ko.
Dama ne seytaane wóoluwul loolu.
Wóoluwul loolu, ok, d'accord.
Dafay ragal kooku taxaw yomal xiyaam, Yàlla ni ko demal aljana. Moo tax dafa gis ni wóorul. Est-ce que comprendre nga? Ki génn ci diine yëpp ba pare ni gëm naa ni Yàlla am na, seytaane wóoluwul kii kat mën naa dem fa yomal xiyaam, Yàlla ni ko demal aljana.
Allahu akbar.
Waaye li mu xam ni moom boo ko defee moom c'est fini. Mooy mu ni la Yàlla ci boppam amul.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla nee na ñiy dem safara mooy ñi nga xam ne ëllëg dañoo weddi seen borom.
Ndeysaan.
Safara kat maa ko defar pour ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom.
Donc kon Hadj Malick.
Jërëjëf.
Xam naa loolu dinañ ci gën a dikkaat ko so comme.
Incha Allahu taala.
Temps bi dem.
Damay jàng ci benn téere buy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn qissa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa mës a génn dajeeg seytaane ci jëmm. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, seytaane dóor ko coup d'épaule. Yonent bi siggi xool ko ne ko: "Ah mbokk, yaa ngi tooñ de, lu xew?" Mu ne ko: "Ah, lu xew? May jaar sama yoon, nga jaar sama yoon, nga dóor ma coup d'épaule ba naa ma lu xew." Mu ne ko: "Dara xewul." Seytaane di dem, yonent bi di dem, yonent bi ne ko: "Nga baal ma, mën naa la laaj?" Seytaane ne ko: "Bismillah." Mu ne ko: "Kam aadaauka min ummati? Ñaata noon nga am ci sama xeet?" Mu ne ko: "Aadaai min ummatika 15. Sa xeet am naa ci 15 noon, 15 noon. Mu ne ko: "Man hum? Ñu ñan la, ñan mooy seen noon yi?" Mu ne ko: "Awwaluhum anta." Ki njëkk a nekk sama noon ci àddina, ci sama xeet, mooy yow Seyduna Muhammad. Kon loolu leer na ni bu ñu dellu siwaatee nag, ñu indi yeneen 15, 14 yi nga xamante ne bi ne ay noonu seytaane lañu. Waaye ñu xam ne seytaane yemul ci ñun jullit ñi.
Déedéet.
Waaye wóoruwul ki nga xam ne sax dafa taxaw ne man Yàlla kese. Dafa jàpp ne kooku bu demee yomb xiyaamati, Yàlla ne ko àjjana comme gëmoon nga ma.
Comme gëmoon nga ma.
Loolu moom faw ñu approfondir ko.
Exactement.
Incha Allahu taala ci lii ngi ñëw, ndax seytaane nekk na loo xam ne lu sonal nit ñi la. Professeur Madiama, jërëjëfati.
Barakallah.
Jazakumullahu xayran. Ni ngay gindee nit ñi, ni ngay jàppale nit ñi, boo yaakaaree ne liggéey bii ngay def, fa tabarakallahu, liggéey bu yaatoo yaatu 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 la. Wër na àdduna wërngal képp, foo dem professeur Madiama, professeur Madiama. Allahumma la aduru, yàlla na Yàlla barke lépp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxtu wee jeex, waaye sinon kon nga gënoon approfondir. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hadj Malick, macha Allah, kontaan na, ñu ngi lay ziaraat, di nuyu ñëpp effectivement, di kontaan ñëpp, barakallahu alhamd, di ñaanal ñëpp jàmm, tawfiq ak xewal, di leen jox incha Allahu dig daja. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa mahribi. Allahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim.